Moo toog jàpp ñaamburam, nekk ci téléphone am, jabaram gis ko muy falaamante keneen koo xamante ni xaritam la, mais yooyu amul problème, paalu ñaaw taxu see jug loolu noonu. Mu gis ko, mu tooñ ko, romb ko, tooñ ko, bàyyi toog jàpp ñaamburam. Betee jékki-jékki këf téléphone Baye Ndiaye. Bi mu këfee téléphone Baye rek, Baye daal di jóg say saliiru kër ga toj fo xale ya ñaani xooñ, comme niñ koy waxee. Coow bi daal di judd. Coow bi ba mu juddee, si biir coow li am jàppal bàyyi seen ñàppal ñàppal ñàppal, bàyyi ne ko may naa la sa baat, Béti ne ko ndox ca yamu ca te ku ma ca ba max ba jël.
Li yomb na de.
Waa, lii yomb nag mooy dëgg nag, pas fen yu dëgër.
Non, lii dafa, non, sénégalais yi nag rangu dañuy déglu nag. Te xam
Waaw, mais déedéet, mais yéen tamit
wax ni Sénégalais yi xam nañ ne losigul.
Waaye yow wuyu ma, yéen nan ngeen mun a def yéen ba dugg biir néegu nit ki? Déglul, yéen ni ngeen mun a def ba dugg biir néeg, dëgg may déglu, ni ngeen mun a def ba dugg biir néegu nit ki ba loqati ka ni ka jëkkëram daf ko bett muy wax ak góor mu may ko baatam. Loolu bu amoon bàyyi du ko mus a wax parce que kilifa la. Te loolu xew na.
Non, bàyyi sax bëggul loolu génn. Loolu moom mooy Mais moom bëggul sax ñu wax ko parce que day salte ci moom, moo tax Pour rafetal.
déglu. génn. Kon doo leen si jot. Kon yéen doo leen si jot wax ju ñaaw jooju. Loolu noonu bu amoon yéen doo leen si jot.
Jot nañ ko nag, yaakaarul woon ne ñoom dinañ jot wax ju ñaaw ji, mais jot nañ ko. Barki.
Non, parce que déglu, déglul, yéen wax ji berki démb ngeen ko wax, te wax ji def na 14 jours. Xanaa kon bàyyi ngeen àdduna mooy yi ngeen di bañ a dégg.
14 jours de, yow yaa ko wax.
Déggoo mu ngi noonu nag, gis nga juru histoire ba du démb gi ngeen ko foog ak berki démb. Histoire bi def na 14 jours ngeen ci doog a jot.
Loolu losigul moom, mais continuer rek. Man moom du ma la weddi ndax yow yaay déggoog borom kaa bi, yaa xam béti, waaye man.
Déggoo, man waxuma ba tey damay déggoog borom kaa bi, bàyyi leen borom kaa bi mu nekk si jàmmam.
Waaw.
Bi ko jëkkëram mayee baatam, moom bétti mii ngeen di wax génnul kër ga. Baye Ndiaye moo génn kër ga 14 jours. Berki démb gi ngeen naan si lañ ko may baatam, 3 heures du matin, 4 heures du matin, heure boobu la ñu woo yaayam ne ko wàcc naa diw, maanaam sëy ba foofu la yam. Mais bétti mi ngeen di wax ba démb, démb mu ngi si biir këram. Tey jii lay doog a jël ay bagage am, am na fu mu dem, demul sax kër yaayam gi ngeen di wax noonu. Bu dee da nga nar a ree, ma bàyyi ko, parce que bu fekkee ay fen moo
Kapo, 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 nga yàlla bu yàq affaire waay, bàyyi kapo yow. Bul wax, man maa ko war a poser question, bàyyi poser question.
Waaw, yaa ngi dégg wax ji.
Vas-y Rango, vas-y.
Waaw, ñëwal, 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 ñëwal.
Ok, léegi.
Non, bàyyil ba pare mu doog a ñëw, bàyyil ba pare wala pare nga.
Pare.